Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique série Arrêt Mère Thiaba, te mu yemoo ak épisode 40 bi. Ñu door ko ak madame Ndoye. Moom nag mi ngi remercier bu baax a baax madame Thiaba ci lépp loo xam ni rek moo ngi koy def ci koñ bi ak lu baax li nga xam ni moom la dëkkee. Waaye mère Thiaba itam moom it kontaan rek la ci def, ndax xam na ni looloo ko war, ndax mag si koñ yaakaar naa rek dafa am noo war a taxawoo, te mooy rek uufu ñëpp, te moom nag ci la nekk saa su ne. Muy jàngat nag si ñoom ñëpp nga xam ni mooy madame Ndoye ak bépp jeeg boo xam ni mi ngi ci koñ bi, ndax rek ñoom ñoo war a jël relève bi. Waaye nag seen waxtaan li muy neex neex, bi Mbène ñëwee rek la ambiance bi yëpp yàqu, ndax madame Ndoye moom mootul supporter Mbène, ndax jàpp na ni rek Mbène da koo bëgg a suufu. Loolu nag su ma yëwul mën na koo yóbbee musiba, ndax mën naa tax Mbène daal di fippu. Tos nag comme toujours moom dafa ci na mëninam li nga xam ni moo xew ci diggante madame Ndoye ak Mbène. Loolu rek la bëgg fexe ba yaayam comprendre ko, ba tax nag mu ñëw cax ko ay cax. Mu mel ni nag tos moom fu problème am loolu rek la yàkkamti ak di ca wax. Ñu jàll ci Mbeng. Moom nag dañu ko doon waaj a génnee këram. Mu mel ni nag moom borom chance la, ndax saa su ne rek su nekkee si ay difficulté dina am ku ñëw daal di ko cay génnee. Monsieur Ndiaye nag comme toujours ni mu koy defee, tey tamit génnewaat na ko ci problème bi, ndax fayal na ko boru location bi nga xam ni moom la amoon. Muy loo xam ni nag du jëm kanam, ndaxte nit yaakaar naa il faut nga am ci looy yëngu, ndax ne dépense yi bëri na te it nag location cher na. Kon nag Mbeng li jot na nag mu daal di uti liggéey, te ku nekk nag xam ni rek jàngee ci rôlu Mbeng bi ni nit da ngaa war rek jub, te it nag di dëggal, di def loo xam ni moom mooy li war, ndax tey jii li ko dal yépp faux policier bi nga xam ni moom la nekkoon moo ko yóbbee, ndax bu doon ci travail bu honnête la nekkoon ni ko doon tey jii ba tey moo nga ca, wala nag bu ca nekkul itam du toroxee nii. Waaye tey jii lii bu ko dalee, c'est parce que rek dafa bañoon a liggéey, bëgg lu yomb, ba taxoon nag mu dem di opter liggéeyu jàmbur. Ñu jàll ci Bintu. Bintu nag moom xamal na Laxmut ne ko rek mbëggeel kenn du ko forcer, ndax Laxmut yàgg na Dakar lépp nag ngir rek mën a am ki nga xam ni moo di Bintu. Waaye Bintu xamal na ko bu baax a baax ni ko loolu mënul nekk. Laxmut nag moom lépp nag mi ngi koy def pour Bintu, bañalu ko dara. Bintu nag doonte bëgg ko, waaye moo ngi lekk xaalisam. Foofu nag nañu fa taxaw tuuti, ndax yaakaar naa nit boo ko bëggul danga koo war a bàyyi des ak sa ngor, waaye nag waroo ko lekkal dërëm. Waaye xale yu jigéen ñi dañuy nekk ak nit di ko jël xaalisam di ko lekk, te nag bëgguñu ko. Loolu nag mën na laa indil problème ëllëg, ndax am na ñoo xam ni kenn du lekk seen xaalis ci noonu, ndax lépp luñ la jox rek ñoo ngi koy compter ba jour bu ñëwee buñ bëggee si yow dara, boo ko bañee mën nañu la kaa fayeeku, te loolu indil na ay problème sax xale yu jigéen yu baree bari. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Ñu gis ni ci gargote bi ñoom saa su ne rek li ñu fay nekkee mooy dàgg sante, ku jekku sa morom rek daal di duma, ndax ku nekk rek di nga xool sa morom lii sikk ci moom nga daal di ko koy waxal. Waaye nag lépp nag ci kaf ak ree ca la ñu ko def, muy kon foo xam ni ambiance bu neex la. Kon mbokk internet di nañu leen topp ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu woye leen di abonné ci 5 TV, te bu leen fàttee ba ci cloche de notification bi, ndax ngeen jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha allah.